أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar, di leen wax ne yéen a ngi seen canal Arab TV. Tey nag suñu leçon tey lu ñu leen indil mooy ngëneelu sangay janaba. Ngëneel yi lañ leen indil tey. Bu ngeen xoolee suñu leçon bi passé, ñu ngi leen indiloon mooy farata yi ak sunna yi, moom lañ leen limaloon. Bañ limal leen farata yi, ne leen farata yi ñeent la, sunna yi ñu lim ko mu nekk juróom. Tey nag ñu ngi leen fas yéene indil mooy ngëneel yi, mooy fadail, mooy ngëneelu sangay janaba. Buñ si noppee incha allah rabbi nag ñu daal di koy tàmbali, mooy ñu jàngale nañ la ñuy sangoo janaaba, ñu résumé ko ci résumé bu ba ngeen comprendre ko. Mu ne wa fadailuhu, ngëneel yi nag, ngëneel bu si njëkk mooy albidayatu bi xasli najasati. Mooy albidayatu bi xasli najasati mooy na nga commencé raxas sobe si. Loolu mooy ngëneel bu njëkk bi. Kon balaa ngaa tàmbalee def dara mooy na nga commencé raxas sobe si. Sobe si nag mooy diggante jimbax bu nekk si diggante jimbax bi ak ba mu egg si oom yi, foofu yëpp danga koy raxas parce que foofu palaasu sobe la. Kon ngëneel bu njëkk bi mooy na nga raxas sobe si, mooy diggante jimbax bi ba oom bi, nga raxas ko si kanam ak si ginnaaw yëpp, nga raxas ko ba mu egg si oom yi. Summa zakari fa yanwi indahu. Waaye tamit boo ko raxasee pare nga raxasaale sakar si, mooy awra ji nga raxas ko. Waaye nag fa yanwi indahu, na nga yéene nag boobu nga indi yéene yaa ngi sangu janaaba, mooy booy raxas sakar si, booy raxas awra bi. Moo tax mu ne ngëneel bu njëkk bi bu si njëkk mooy al bidaayatu, mooy na nga tàmbale, mooy tàmbali bi xasli najaasati, mooy raxas sobe si, mooy sobe si nekk diggante jimbax ba si oom yi, nga raxas si kanam ak si ginnaaw yépp. Boo paree si loolu mu ne la summa zakari, mooy nga raxas sakar si, waaye nag fa yen wi nga daal di yéene. Waaw, nga daal di yéene fa yen wi indahu. Boobu mooy ngëneel bu njëkk bi. Ñaareel bi mooy summa a'daa il wudu'i marratan marratan. Ñaareelu ngëneel bi mooy nee na nga raxas sa cëru jàpp yi, mooy cër yi ñuy jàppee nga raxas ko marratan marratan, benn benn. Bi maanaa kon da ngay jàpp, après da ngay def sa jàpp, da ngay jàpp nga def ko benn benn, nga bañ kaa def par ñett ñett. Waaw, loolu ngëneel la, mooy jàpp bu ngay jàpp boobu ngëneel la, loolu ngëneel la, boobu mooy ñaareel bi. Moo tax mu ne summa a'daa il wudu'i, mu raxas sa cëri njàpp yi marratan marratan, mu raxas ko par benn benn. Boobu mooy ñaareelu ngëneel bi. Ñetteel bi mooy summa ala jasadihi, summa mu topp mu raxas ala jasadihi, mooy fu gën a kawe ci yaramam. Bon, suñ la waxee fu gën a kawe ci yaram mooy bopp, mu daal di raxas bopp bi. Wa tasliisul xasli raasi, bopp bi nag boo koy raxas ñetti yoon nga koy raxas, mooy danga koy ñetteel, danga koy raxas ñetti yoon. Loolu ngëneel la. Bu paree su loolu, beneen ngëneel bi mooy wa taqdimu saqil jasadihi al aymani, mooy mu jiital wàllub ndeyjoor ci yaramam, mu daldi raxas ndeyjoor yi mu njëkk càmmoñ yi. Loolu tamit ngëneel la. Bu si paree mu ne wa taqlilul maa'i alal a'daa'i, ak néewal ndox ci cër yi. Kon looy sangu kon na nga xool loo xamante ne lu lay doy, nga bañ a def ndox mu bari nga xam ne danga koy yàq. Kon lu ngay yóbbu siwo la wala paan la wala xaaju siwo la, yow daal nit ku nit ñi nag motuñu, ku nekk ak lu koy doy. Waaw, yow nag yaay xool loo xamante ne lii mun nga see sangu sa janaaba te doo yàqu ndox, nga daal di yóbbu loolu. Moo tax mu ne wa taqlilul maa'i mooy nga daal di néewal ndox, nga néewal ndox alal a'daa yi mooy ci cër yi. Kon yii nii mooy ngëneel yi. Ngëneel yi boo xoolee bu si njëkk mooy al bidaayatu bi xasli najasati. Ngëneel bu njëkk mooy na nga tàmbalee raxas sobe si. Nee nañ tàmbalee raxas sobe si nag mooy diggante jimbax Ba mu egg ci oom yi, nga raxas ko ba mu set wicc ci ginnaaw ak ci biti. Ñaareelu ngëneel bi mooy adail ghaslul adail wudu'i maratan maratan, mooy nga raxas cëri njàpp yi, mooy njàpp bu ngay jàpp nga def ko par benn benn, loolu ngëneel la. Boobu mooy ñaareelu ngëneel bi. Ñetteel bi mooy ala jasadihi, mooy nga tàmbalee raxas fu gën a kaw sa bo ci sa yaram, mooy bopp, nga tàmbali ci kaw jëm ci suuf. Boobu mooy ñetteelu ngëneel bi. Ñeenteel bi mooy tasliisu xasli raasi, mooy bopp bi boo koy raxas nga daal di koy raxas ñetti yoon, loolu ngëneel la. Juróomeel bi mooy taqdimu saqil jasadil aymani ala li aysari. Juróomeelu ngëneel bi mooy nga daal di jiital sa wàllub côté ndeyjoor yi, loolu ngëneel la. Nga tàmbali ci côté ndeyjoor yi mu njëkk càmmoñ yi, loolu ngëneel la. Juróom benneel bi mooy nga daal di néewal ndox ci cër yi. Lii kon mooy ngëneel yi, mooy juróom benn. Kon boo xoolee farata yi ñeent la. Farata yi sangu janaaba buñ la waxee ñaata la, kon ñeent la. Sunna yi juróom la, ngëneel yi juróom benn. Waaw, farata yi ñeent la, mooy 4. Farata yi 4 la, moom lañ jàng ci ginnaaw. Sunna yi ñeent, sunna yi juróom la, mooy 5. Ngëneel yi mooy fadaa'il yi, mooy ngëneel yi ñoom 6 lañu, mooy juróom benn. Kon lii boo ko xamee, kon war nga xam lan mooy farata ak lan mooy sunna ak fadaa'il mooy ngëneel. Kon lii mooy farata yi, lii mooy sunna yi ak lii mooy ngëneel yi. Farata yi nee na ñeent la, sunna yi juróom la, ngëneel yi mu nekk juróom benn, mooy 6. Léegi nag ma résumé ko ci lu ndaw rek, nan lañuy sangoo janaaba. Nooy sangoo mooy boo duggee ci wanag bi, bu fekkente ni yow siwo nga yore wala ab paan, yaa xool, da ngay dugal sa loxo balaa da ngay jël, da ngay raxas sa ñaari loxo yi ba mu set wicc avant nga dugal ci ndox mi. Da ngay raxas sa ñaari loxo yi ba mu set wicc, parce que hadis ñëw na yonent yi alayhi salaatu wasalaam mu ne nit ki bu yeewoo, bul jël sa ñaari loxo yi nga dugal ko ci ndox. Ñu ne lu tax? Parce que nee na xamoo sa ñaari loxo yi fan la fanaan. Kon loolu taabudan la, xamuñu lu tax ñu tere ñu ko, ñu digal ñu ko, xamuñu lan moo tax ñu digal ñu ko. Avant nga commencé daal, na nga raxas sa ñaari loxo yi ba pare ba mu set wicc. Après nag nga doog a jël loxo yi nag nga dugal ko ci tànk, nga dugal ko siwo bi di tànk ndox mi. Léegi nag boo ko tànkee, looy njëkk a def mooy na nga raxas sobe si, mooy diggante jëmbax bi ba mu egg ci oom yi, moom ngay raxas ci kanam ba ci ginnaaw, nga raxas ko ba mu set wicc. Léegi boo paree ci loolu, ngay raxas sakar si, mooy nga yéene yaa ngi, nga indi yéene bi, nga ne yaa ngi sangu, nga yéene yaa ngi sangu janaaba. Boo paree nag nga daal di jàpp. Jàpp mooy nga def ko jàpp par benn benn, bi maanaa nga galax ndiku benn yoon, sarax ndiko benn yoon, fiiru benn yoon, ba pare nga sëlmu benn yoon, nga raxas sa loxo ndeyjoor bi benn yoon, loxo càmmoñ bi benn yoon. Ba pare foofu nga masaa sa bopp bi, après nga masaa sa ñaari nopp yi, après nga daal di raxas sa ñaari tànk yi. Bu la neexee tamit nga bañ a raxas sa ñaari tànk yi, nga xaar ba nga pare sa sangu bi nga doog kaa motali. Mais bu la neexee tamit nga daal di raxas sa ñaari tànk yi, jàpp ji, jàpp bi moom pare na. Léegi boo jàppee par benn benn ba mu jeex nag, après nga jël, nga tibbaat ndox, nga jël ndox nga dugal ko si, nga daal di koy dugal si siwo bi, nga génne ndox nga daal di koy def sa bopp bi, nga def ko, nga daal di ko si def ñetti yoon. Bi maanaa nga jël benn yoon nga def ko si, nga daal di koy bës ba ndox mi dugg, nga tëbbaat ñaareelu yoon nga defar ko noonu ba mu nekk ñetti yoon. Bi maanaa boo ko defee ñetti yoon moom bopp bi dina tooy. Léegi boo paree nag nga xaaj sa yaram bi, nga njëkkee côté ndeyjoor bi nga raxas ko, mooy si nga jëlee si ginnaaw, mooy nga jëlee si ginnaaw, mooy côté ndeyjoor bi, jëlee ko si loxo yi ba si mbagg yi ba si ndigg li, mooy nga xaaj sa yaram bi. Léegi nga daal di koy raxas côté gauche bi ba mu egg. Bu eggee après nga jël côté droit bi tamit nga xaaj ko def noonu, nga raxas ko ba mu egg. Boo defee nii, bu fekkente ne nag Bu ngay raxas sa yaram bi maana laaloo sa awra, mooy sa ñaari sa loxo yi, mooy lu xonk si sa yaram bi, si sa loxo yi laalul sa awra. Kon boo paree jarul ngay dem di jàppiwaat, parce que jàppoon nga te làmbatuwoo, laaloo awra bi, kon mun ngaa dem julli ji. Waaw, bu fekkee mu ngi doon sangu laal sa loxo yi laalul awra bi, sa laalul sa awra, kon mun ngaa dem jàpp ji, mun ngaa dem jullee noonu parce que jàppoon nga. Mais bu nga doon sangu nag, bu fekkente ne sa loxo bi laal na sa awra bi, foofu mooy lu xonk li si sa loxo bi, loolu bu laalee sa awra bi, loolu sa njàpp day toj. Kon foofu boo paree sangu foog nga dem sangu jiwaat. Mais bu fekkente ne laaloo ko nag, foofu loolu sang boo paree da ngay dem julli ji rek, loolu jaru ngay daal di sa jàppaat. Kon nii la ñuy sangoo janaaba. Lii mooy fa. Après lii nag si ngay xamee lan mooy farata, nga xamee si lan mooy fadaila, mooy sunna ak ngeneel. Waaye nii la ñuy sangoo janaaba. Waaw, bu si njëkk mooy boo duggee, waaw, comme nuñ ko waxee. Léegi nag am na lum ñu bëgg a wax fii, mu ne mooy lan mooy àtte koo xamante ne dafa fàtte ak ab digg, mooy ak ab dëneer wala ak ab cër si sangu janaaba yi. Am comme nu mu ko dalee woon fële si njàpp, comme nu ñu waxee woon fële si ginnaaw, ku doon jàpp mu jàpp ba pare mu fàttali ne moom bàyyi na ab benn cër wala bàyyi na ab benn digg, am na foo xam ne am na foo xamante ne daal tooyul, bi maanaa tooyul, laalul ndox, kooku lan mooy àtteem? Kii tamit dafa sangu janaaba ba pare mu fàtte ak ab digg foo xamante ne am na foo xamante ne tooyul, wala ak ab cër lëmb, ak cër lëmb la fàtte, lu mel ni loxo wala tànk, loolu lan mooy àtteem? Moo tax mu ne waman nasiya, képp ku fàtte, waman nasiya, képp ku fàtte lu mu atan, mooy ak ab digg, aw udwan wala ak ab cër, min wuslihi, si sangu janaaba, foofu baadara na gaawantu ilaa xaslihi, mu dem raxas ko, xiina tazakkurihi, saa yu ko fàttaliko. Kii dafa sangu ba pare mu daal di génn si biti, mu toog ba si kanam rek mu ne i man de fàtte naa fii benn, fàtte naa ab cër, fàtte naa ab sama loxo bi raxasuma ko. Wala mu xool si biir si loxo bi am na foo xamante ne dangaa fàttee raxas, foofu dangay dem rek, bu nga ko fàttalikoo dangay dem rek uti ndox nga daal di koy raxas. Loolu moom dangay dem rek raxas ko. Waaw, loolu dangay dem rek raxas ko. Fekkente ne ak ab digg nga bàyyi si sa loxo, foofu dangay dem raxas ko. Wala loxo bi yëpp nga bàyyi, foofu tamit dangay dem raxas loxo bi yëpp. Moo tax mu ne wa man nasiya, képp ko fàtte lu mu atan ak ab digg, aw udwan wala ak ab cër lumb, min xasli min xuslihi, si sangu janaaba, baadara na gaawantu ilaa xaslihi, mu dem daal di koy raxas. Boo ko fàttalikoo rek naka dem raxasi xiina tazakkurihi, bu nga ko fàttalikoo. Boo ko fàttalikoo rek na ngay dem gaawantu dem raxas lu nga fàtte. Mu ne la walaw baada shahri, même bu nekkee ginnaaw weer, walaw baada xiini, wala bu nekkee ginnaaw weer, wala 2 weer, at, 4 at, 5 at, saa yu ko fàttalikoo rek boobu lay dem daal di koy raxas. Moo tax mu ne wa aada nag, bu fekkente ne julli woon na, daa julli ba pare mu daal di koy fàttaliko, foofu mu ne wa aada na baamuwaat maa salla, lu mu julli woon, qablahu, lu njëkk li mu koy fàttaliku. Bi maanaa kii dafa de sangu janaaba ba pare, mais nag bi si biir sangu bi mu dem julli ji. Bu mu jullee ba pare mu sëlman rek mu fàttaliku, mu ne i man de bàyyi naa si sama bu ma doon sangu janaaba sama loxo bi fii tooyul, wala loxo bi tooyul, loxo bi yëpp tooyul, wala si biir loxo bi am na fu tooyul foofu, te julli na ba pare, foofu na dem, dañ koy wax na dem raxas loxo bi ba pare. Bu ko raxasee ba pare, après mu daal di baamuwaat lu mu julli woon. Bu fekkee tisbaar lu julli woon ba pare mu doog kaa fàttali, day dem raxas loxo bi ba pare, après bu ñëwaatee ñu ne ko na baamu tisbaar bi. Kooku loolooy mooy àtteem. Léegi nag mu ne wa in axarahu ba'da zikrihi badala wusluhu. Léegi nag bu fekkente nag yow fàttaliku nga ko, mu fàttaliku ne moom bàyyi na ak ab digg wala ak ab cër, raxasu ko, tooyul bu mu doon sangu janaaba. Léegi bu mu ko fàttalikoo dañ ne ko na gaawantu dem raxas ko. Léegi mu fàttali ko, waaye nag mu daal di yéex, mu daal di yéexantu. Waaw, mu ne xaaral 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 ba ma def lii, wala xaaral ba ma def lii, xaaral ba ma pare lu may def nii, wala xaaral ba si kanam. Mu fàttaliku daal mu daal di koy yéexantu.
Foofu badala xusli, foofu càngaay bi day daal di yàqu, foofu lu mu sangu woon day yàqu, parce que dañ ne ko bu ko fàttalikoo rek si saasi la war a dem raxas ko. Mais bu ko fàttalikoo mu daal di yéex ne xaaral ba si kanam wala daa am lu may def wala xaaral ba ay ngoon wala nu mu fa demee, foofu sangu bi day daal di yàqu. Moo tax mu ne wa in axarahu, bu fekkente ne yéex na kaa raxas baada zikrihi, gannaaw bu mu ko fàttalikoo, foofu batala xusluhu, foofu sangaayu janaaba bi day daal di yàqu. Parce que atte bi mooy bu ko fàttalikoo rek, fu mu ko fàttalikoo foofu la war a gaawantu dem raxas dëgg bi wala cër bi lu mu fàtte, mu daal di ñëwaat julli. Bu fekkente ne julli woon na, mu daal di baamu lu mu julli woon. Mais nag bu fekkee ne fii dakaa fàttaliko ba pare mais mu yéexantu ba mu yéex, foofu sangaay bi day daal di yàqu. Kon na dem sanguwaat beneen yoon. Kon lii mooy waman nasiya, képp ku fàtte lu mu atan, mooy ak ab digg, aw udwan wala ak ab cër mu fàtte ko min xuslihi si sangaay janaaba, foofu baadara na gaawantu ilaa xaslihi dem raxas lu mu fàtte xiina tazakkurihi su ko fàttalikoo. Bu ko fàttalikoo rek, bu mu ko fàttalikoo rek lay gaawantu dem raxas ko, walaw baada shahrin, même bu nekkee gannaaw at wala gannaaw weer, gannaaw weer, gannaaw at, gannaaw ñaari weer, ñetti weer, saa yu ko fàttalikoo rek lay gaawantu dem raxas lu mu fàtte. Léegi nag bu fekkente ne julli woon na nag, foofu mu ne wa aada na baamu maa salla lu mu julli woon qablahu, lu njëkk lu mu koy fàttaliku. Fekkente ne dafa julli ba pare nag mu doog a fàttaliku ne moom dafa bàyyi ak ab cër wala dafa bàyyi ak ab digg, foofu na dem raxas indi lu mu fàtte ba pare, raxas ko ba pare. Bu ko raxasee ba pare mu ñëwaat mu daal di baamu lu mu julli woon. Léegi mu ne wayn axarahu, bu fekkente ne nag dafa yéex a dem raxas ko baada zikrihi, gannaaw bu mu ko fàttalikoo, nee nañ ko bu ko fàttalikoo rek dafa war a dem gaawantu dem raxas ko, waaye nag mu fàttalikoo ko mu daal di yéexantu raxasu ko, foofu batala xusluhu, foofu càngaay bi day daal di yàqu. Waaw, foofu day dem sangu jiwaat. Léegi mu ne nag fa in kaana fi adaa il wudu'i wa saadafahu xaslu wudu'i ajjaahu. Léegi nag fekkente ne moom lu mu fàtte nag si cëru njàpp yi la, si cëru njàpp yi bi maanaa si loxo la nekk wala kanam moom la bàyyi, mais nag bu muy dem mu sangoo ba pare mu génn di jàpp, muy jàpp mu daal di raxasaale lu mu fàtte woon si biir sangu janaaba bi, loolu dina ko doy. Exemple moom ak ab loxo la bàyyi, xam nga loxo moom cëru njàpp la. Léegi bu mu doon sangu janaaba mu bàyyi ak ab loxo, léegi wala ak ab dëgg si biir loxo bi am na foo xamante ne tooyul, léegi mu génn si wanag bi mu dem daal di jël satala bi di jàpp. Léegi bu muy jàpp nag mu ñëw raxasaale loxo bi, mooy lu mu fàtte woon si sangaayu janaaba bi, loolu mu raxasaale ko si biir si bu muy kii, yaani bu muy jàpp, loolu dina ko doy. Loolu jarul muy dem di sanguwaat, loolu dina ko doy. Moo tax moo ne fa in kaana, fekkente ne nag la fekkente ne fi adaa il wudu si cër jàpp yi la nekk, wa saadafahu mu tasek moom xaslul wudu bu muy raxas cëri njàpp yi, ajjaahu, loolu dina ko doy. Waaw, kon xam naa kon fii tey lañ leen yemal incha allahu rabbi. Après dina ñëw si atte si ku ànd ak janaaba lan moo xaraam si moom, lan loo xamante ne daganul mu dugg. Waaw, ku xamante ne dafa ànd ak janaaba moom daganul mu dugg juma wala mu jàng quraanul azim li incha allah rabbi. Si atte boobu lañ ñëw incha allah rabbi si prochaine leçon bi incha allah rabbi. Kon haza, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.